Dañoo commencé gis ne ñi ngi koy dévoyer, di ko jox beneen signification boo xam si ni amu ko. Yéen ñëpp constaté ngeen fan yi ci débat public bi et depuis un an 5 mois ay dérives yoo xam si ni mi ngi am. Nit ñi nag di ko def, foog ne am nañ ci droit, bëgg ko làq ci lu ñuy tuddee liberté d'expression. Ma bëgg ko ñu ànd leeral ko rek ba ñu comprendre ko, ñu xam ni lii di am wute naag loolu ak lan mooy liberté d'expression. Famara ñëw na ci léegi. Lii ñuy wax liberté d'expression, ci suñu charte ndeyu réew bu ñuy wax constitution, dañ ko ci fixé, muy ay liberté individuelle, muy ay liberté collective. Boo xoolee les articles 8 et suivants, di ngeen ko fa gis. Ci lu ko jiitu, suñu constitution, ci préambule bi, État du Sénégal adhéré na ci texte yu bari yuy wax ci wàllu démocratie, ci wàllu droit de l'homme, wax ci wàllu liberté. Bu ñu càmbaree texte yooyu yëpp ba jeexal ko, méngale ko ak li nga xam si ni mi ngi xew actuellement ci Sénégal, te buñ ci jógul mën naa jur lu nekk, ñu xam ne ni ñu ko tuddee ak li mu nekk dëgg-dëgg du ko. Ndax texte amul benn texte buy wax ci wàllu droit de l'homme ci àdduna buy permettre nit ki mu am liberté wu d'insolence, am liberté de calomnie, am liberté di invectiver ay nit. Loolu amul benn texte au monde bu koy garantir. Boo xoolee texte yëpp, Pacte international de droits civils et politiques, Charte africaine des droits de l'homme, Déclaration universelle des droits de l'homme et des peuples, constitution wu État du Sénégal yëpp, dañ naan la yow, liberté bi nga am pour exprimer say idée, say xalaat, say kàddu, dafa am loo xam si ni moo koy tënk, mooy munoo jàll worma, mooy dignité wu nit ak honneur am. Loolu chaque jour dañ koy citer. Waaye yéen, ma leen di laaj, yéen mbokk yi ñii fëgg seen dënn di réclamer liberté d'expression, ndax lii ñu leeral te texte yëpp prévoir ko, ñoom ñu ngi koy wax, ñoom buñ koy revendiquer, ndax ñoom jëf di ñuy jëf ji penc mi, loolu méngoo naag li nga xam si ni tey ñu ngi koy door a wax? Ndax amul benn texte ci àdduna bi bu jox nit autorisation muy manquer nit respect, nit bu gën a simple, waxuma la ak ay autorité publique. Donc constitution bi moom moo wax ñu sàmm leen, ñu wormaal leen, ndax ñooñu dañoo, ce sont des dépositaires légitimité boo xam si ni Sénégalais yi ñoo leen ko dénk, ñu war leen a jox seen cër. Ñuy encourager gouvernement bi tamit mu jël ci ay mesures yu ferme, parce que am na loo xam si ni warul am ci penc mi. Ñun nag, au niveau de la GOD, Djibril mi ngi koy leeral léegi, li ñuy wax di ci invité parti politique yi ak acteurs yi nga xam si ni yëpp ñi ngi intervenir sur le débat public, mooy ñu privilégier lu ñu tuddee ay débat yoo xam ne si ni day am intérêt boo xam si ni pour population sénégalaise. Yaakaar naa ni Pastef, bu fekkoon invective dong ak wax lu ñaaw ak di tirimal ay deru nit moom mooy tax nit jot pouvoir, kon duñ mës a jot pouvoir. Dañoo ñëw fii andi lu ñuy tuddee imposé ci débat public, débat économique, wax ci fiscalité, wax ci droit, wax ci pàcc yu bari, ba Sénégalais yi déglu leen, dégg leen, ànd ceeg ñoom, ñu jox leen légitimité, ñu war a gouverner. Loolu la ñuy woo yeneen parti politique yi, ndax munoo wax lu la neex, def lu la neex, bëgg a làqatu ko ci ginnaaw liberté d'expression, foog ni yow sañ ngaa wax, sañ ngaa jëf te dara du la ci fekk. Liberté, responsabilité moo koy encadré. Ku def nag lu la neex, Alxuraan sax da ko wax, dajeeg lu la soob, te loolu moom ci dëkk bi buñ jaawale am liberté wax, am liberté di xotti war may doomu aadama. Loolu amul benn texte ci àdduna bi. Ma leen wax ni leen dëkk yi nga xam si ni ñoom standard yu mag yi ci wàllu droit de l'homme, mais foofu nit day wax lu jàllul wala lu waxul, ñu daan ko. Bërki démb France ak Algérie, mais am nañu benn conflit bu mag ci koo xam si ni waxul ci débat public bi, tiktokeur la, ci téléphone am la jël doon wax ay waxam. France jël ko ni ko wax yi muy wax day salfaañe stabilité dëkkam, ñu yab ko ci avion, delloo ko Algérie. Ba mu demee Algérie, ba mu ñëwee, dañ koo delluwaat biir dëkk France, ba mu andi problème ci seen dëkk. Kon xam ne ni du lu la neex ngay wax ci ab dëkk. Donc nañu xam ni liberté d'expression du liberté wax lu la neex, du liberté waxee ko num la neexee. Képp kuy wax nag, na nga jël sa responsabilité, say kàddu, lu la ci fekk tamit ñu wax la ci. Beneen bi mooy acteurs yi nga xam ne si ni tey Ñi ngi nekk ci débat public bi te nekkuñu ay acteurs politiques, ñu leen woowee ñu ci bari ñu nekk ci société civile bi. Ah, ñun nag ñi ngi leen woo ci responsabilité, ñi ngi leen di woo ci équidistance, ñi ngi leen di woo ñoom ci charte yi nga xam si ni moom moo tënk ñoom ni ñuy doxee. Ndax bokk société civile taxul nga nekk ci ak parparloo. Yow mënoo fi nekk ni société civile ngay woote woo. Bu waa Pastef waxee lu ñu waxuwul, waa Pastef ci boppam ñooy jóg ni kooku noonu nañ ko woo teg ko ci yoon. Loolu waa Pastef ñoo koy def, duñ ci ànd ak benn parparloo. Gis nañ fay exemple. Waaye ñooñu bi ñu leen woo di leen déglu, ana woon waa, ana waa société civile bi ñëwoon bi ñuy déglu bërki démb benn nit boo xam si ni tegoon na wax ju ñaaw ci kaw premier ministre? Ñooñu xanaa nekkuñu woon ci réew mi? Wala ñoom seen taxawaay ak seen ay kàddu dafa war a àttu dëgg-dëgg? Ñoom seen société civile dañ ko war a orienté ci intérêt ñi nga xam si ni tey ñoom ñoo nekk dans l'opposition. Yaakaar naa ni loolu warul nekk taxawaayu société civile. Ñu ngi leen woo ñoom ñu nekkaat ci équidistance, te ku artuwul di nga àtte. Man comprendre ma nga mën a nekk ci réew mi di dégg ñuy jël ay wax yoo xam si ni teguñu ko fenn, di ko teg ci ndoddu ay kilifa. Bu kilifa yooyu noonu agiré, ngeen bëgg a ñëw wax ni da ngeen ciy yëkkati ay kàddu. Loolu àndul ak équilibre, àndul ak justesse. Di jeexale ci loo xam ne si ni tey, je pense que sànq wax nañ ko, muy le débat économique. Voilà, jërëjëf suñu xarit Khadim Bamba. Alors ci li ñuy wax moom mooy ci pour daaneel mooy may rappeler Sénégalais yi, di leen woo yéen mbokk yi, di leen wax ni leen ni Sénégal nag autorités yu bees yi fekk nañ fi ay jafe-jafe, waaye nag le rythme est bon, le tempo est bon, c'est la bonne vision, c'est le bon plan, et yaakaar naa ni dynamique bi moom mooy développer Sénégal, ndax chiffres yi mi ngi koy joxe. Jërëjëf, maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.